Auzu billah, bismillah, inna wani yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa di nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sam ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñoom ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaan la tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xarit lañ àjjana. Ñu jógee nag ci bis muy démb mu woon la 21 journée Diamond Events, ñu ànd ak Mohamed Diop. Grand combat bi doxoon ci diggante Papa Boy Djiné alias Madji Madji numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Jokkel. Papa Boy Djiné nag, ñu ngi lay félicité di la encouragé, ndax jàmbaar nga ci biir jàmbaar yi. Félicitation lañ lay wax, encouragement lañ lay wax. Jokkel tamit ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax a baax a baax. Combat bi nag nekkoon combat bu méttee métti métti, waaye combat ci biir combat, ki nga xamante ne mooy Boy Waalo doon fi bëre ki nga xamante ne mooy Teq Jël, mu nekk combat bu gaaw a gaaw a gaaw. Ndax avant combat bi ñëwoon naa fi, ñu séq waxtaan maag Boy Waalo, ñu waxtaan, mu wax ma: "Matu, combat bi laa gën a fonk ci samay combat." Man ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Parce que samay supporters dañuy sonn ci man lool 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 lool. Su ma amee défaite sax, si li ñuy gën a jàpp que bu ma amee victoire." Kon supporters yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Dañuy jox Boy Waalo bu nuyoo nag, ñu tàmbali émission. Boy Waalo, nuyu naa la.
Waaw Matu, maa ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaar waajur, sant suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Moustapha Sy, sant capitaine am, sant képp ku Moussa Sy. Waaw, di nuyu fi ma fekk muy waa Yëmbal, ah, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu samay supporters, samay papa, samay rak. Xam nga fii daal ñu ñëpp a ngi fi, samay mag ñëpp a ngi si biir. Waaw, di nuyu bu baax a baax waa Yëmbal. Waaw, Yëmbal sama dëkk, di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di jël nuyoo di ko teg si loxo chef de quartier ak imam bi ak ñëpp ak kilifa yëpp nekk si dëkk bi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama grand Abou Diatta mi ma toogal. Waaw, mu nekk l'infatigable koo xam ni ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul quoi. Ñu koy sant bu baax.
Ayca, dañuy jëm directement rek combat bi. Avant combat bi ñëw naa fi, ñu def émission, nga ne ma: "Matu, combat bi wax waruma ci, damaa xamul nan laa lay def." Lan la woon lu taxoon combat bi bëggoon cee woon coow coow bu bari?
Waaw, daa am lu ma doon xaar rek, ndax tey jii nii boo nekkee ñoo xam ne tey jii nii làmb daa dem ba tey jii nii, xam nga, waaw, mu nekk ñoom xooluñu victoire si yow, xam nga, muy metti loolu ñuy jàpp. Am na loo xam ne li ma tegle am ñoom bu ñu ko teglee woon tey jii nii doo leen gisati ñu bëre, xam nga. Moo tax combat bi ma làqatu woon si, xam nga, nekk si di liggéey, xam ne liggéey moom ma war, jëf moo ma war si combat bi, xam nga, loo xam ni mooy loolu quoi. Dafa metti woon trop ñu gérer quoi, xam nga. Moo tax ñu làqatu woon, ma ne woon du ma wax, ma ñëw dafay benn interview, xam nga, même signature bi sax noonu la demee. Ñëpp xam ne wax waruma quoi, jëf moo ma war, te tamit des na quoi. Ba léegi nii tamit jëf moo may war rek, incha Allah.
Ñu bis ci biir combat bi, ba arbitre sifflé, maanaam da nga dox ci kawam, doxaat ci kawam, ne tekk di ko déglu, nga doxaat ci kawam, ne tekk di ko ngeen jàppante foofu.
Waaw, xam nga nit ki moom booy ñëw dañ lay yeb yeb ko, xam nga. Préparé wu naa man, xam naa ne si man quoi, ndax bu nekkoon man kase maa yóbbu sama bopp, prix bi lay doon quoi. Mais boo àndalee say supporter, ànd ak say mag, ànd ak say papa, ñu kii la, ñu yeb la, ni la ak lu munti xewee, defal dal, defal teey ba keroog nga koy daan. Ñun yàqamti wuñu temps bi, gérer ko, nga xool heure boo ko daanee baax na, ñun ndam lan la sas. Waaw, muy 3 points ñu indi ko, moo tax ñu def dal. Waaw, ba jàpp ko, waaw, bëri bëri bu wóor daan quoi.
Mais ñu gis tam bi ngeen jàppante, premier jàppante bi mu arrière daw génn dal saako yi, ngeen ñëwaat.
Waaw, doo njëkk jàppante njëm si kot saako yi, ma def action. Waaw, ma tenté action, mu dem mu dal si ginnaaw saako yi, génn jël avertissement, ñëwaat quoi. Waaye arbitre àtte ñu foofu, ñu ñëwaat.
Ñu gis nga daan ko tamit, bi nga ko daanee jubilé nga sax, mais jubilé bu war a tax ñu wax jubilé. Gis nañ say supporters yuuxu, nga pare dem ci say coach kottu leen. Lan la woon?
Waaw, xam nga tey jii nii mooy loolu, ndax luñ doon ñëwaale moo bëree, lu matu luñ doon ñëwaale moo bëree. Dañoo yore suñu supporter ay bor, xam nga, te loolu moo ñu waroon. Ndax tey jii nii jubilé bu ma jubilé wu ma sax, bu ma daanee damaa daw dem samay coach, sant leen, gërëm leen quoi, ndax ñoom it bàyyi seen lépp ñëw topp ma, muy metti, ñuy jàpp bañ a bàyyi quoi. Xam nga sama supporter xaaj bëre, billaay seetaanuñu combat bi. Boo ñëwee fii la nga seetaan, ñii ñoo ngi jooy, ñuy génn stade bi, xam nga, dem ba damay dem ba toll foo xam ni day metti su ñoom, duñ mënatu ñoom taxaw di ma xool, xam nga. Waaw, ndax chaque jour nii la ñuy nekkee ñun ensemble. Waaw, je suis comme ça, man nii laa mel quoi. Waaw, chaque jour nii lay dundee ak ñoom.
Nga daan tamit, gis say supporter ñu bég niñ def stade bi. Nee naa la am na ruq boo xamante ne yow yaa ko moom, doo ko bokk ak kenn. Supporter yi Démb macha Allah ñu génn en masse.
Waaw, loolu noonu moom xam nga maa leen sant di gërëm, di leen gërëm bu baax a baax, ndax heure boo wootee ñoom ñu juguy leen, ñu juguy si xam nga. Te Yàlla xam na ni dafa yéeme quoi, ndax ñoom Yàlla daa def ni bu ñuy ñëw day indi ñeneen. Chaque combat nga gis ay xar kanam yu bokkul. Xam nga mun nga dëkk si koñ, waa koñ bi di leen demal ni kii kat suñu dëkkandoo lañ koy demal, suñu mag la dañ koy demal, suñu rakk la dañ koy demal. Waaye ñoom heure bu ñuy ñëw dañuy indi seen yeneen gaa yi nii. Billaay dañoo jënd ticket ba sonn, ñoom dañuy jënd ticket, jëndal seen ay xarit. Fu nekk la mafia du jógee, ñuy ñëw di leen accueillir, xam nga, di leen yóbbaale esaat. Ndax lan day dégg turu Boy Waalo, xam nga, booy tamit nekk ay booy yu baax, ñoom dañuy yaatal quoi, yeah.
Aïcha, dinaa ñëwaat ci yow. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay fay. Jàmm rek kay.
Tey ngeen di dund mbégte. Seen mbër dem démb.
Oui.
Mu daan ko. Avec manière.
Oui. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lii moom namoon nañ ko trop. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, kontaan nañu quoi, franchement, bu baax a baax, vraiment. Ouais, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Waaw, ziar na soxna si, sant sant, alhamdulilah.
Mbooloo mi takku, mu dem dal. Démb dañ ko gis mu ànd ak dal. Combat bi da cee ànd ak dal. Lan la, yéen a ko yëpp wala?
Waaw, dëgg la, lépp dëgg la. Soo gisee lépp rek, amaana ñun tamit suñuy gannaaw bàyyiwuñu si quoi. Dëgg la, nekkoon nañ si ay tolof tolof, te mbër moom munul ñàkk nekk si ay tolof tolof. Amaana gars yi dañ ne balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey, comprendre nga? Ñun Boy Waalo ñaanu ma ko Yàlla, mais bu doon am 10 défaites, war na Serigne Bamba duñ ko bàyyi. Yàlla moo def loolu si ñun quoi. Boy Waalo à vie, Boy Waalo seul. Lu garaaw laa lay wax, war na sëñ Bamba. Te nag di ko si ñaanal, xam nga, fi mu nekk nii mu bañ a teggi tànkam, xam nga, fonk ay grand, fonk tamit ay booyam, ay tout tànkam, amul seen fay de. Lu ne la ñuy dégg si Boy Waalo. Lu garaaw laa lay wax, borom jakartaay fii, xam nga, dégg lu ma la wax, booy yi nii nii, Boy Waalo amul seen fay. Lu garaaw laa lay tegal, lu nekk lay dégg si booy yi, na leen jàpp. Man loolaa koy ñaanal, xam nga, maanaam sa kaw sa kanam daal. Ñun moom lañ man, ñu man boobu man mbay mooy sama mbër man, voilà.
Nuyu naa la.
Ñu ngi lay ziar.
Benn bi soulagé boo soulagé, lii mooy lan?
Non, lii.
Lii lu bu bees la wala?
Boy Waalo bees tax, xanaa déggoo ko?
Boy Waalo bees tax.
Boy Waalo bees tax, xanaa gisoo ko? Billaahi. Kàccoor bi.
Mbégte démb bi.
Mbégte démb bi, ñu ngi nii di ko dund de. Billaahi. Di si kontaan tamit. Di sant waa koñ bi, di jégal waa koñ bi tamit. Billaahi, di sant booy yëpp.
Bruit rek ngeen di def.
Non, ñu ngi jégal, benn jour la, yàggul. Dañu ko war a may. Ndax si koñ bi lañ dëkk, si koñ bi lañ juddoo, si koñ bi lañ yoroo. Di fi gis yeneen nit yoo xam ne ñëw ñu fi tam, te ñëw nañ fi démb jàppale combat bi yëpp dugg. Gis nga stade démb nu mu mel.
Waaw, taaral ngeen bis bi.
Boy Waalo bu njëkk ba. Boobu dee na, bi bees tàq la.
Bu bees
te comprendre guñ ka ñuy comprendre si kanam. Billaay wallaay taalaay.
Kon booy am nañ problème.
Non, am nañ problème, nañ def nànk rek ñoom. Nañu xam si làmb bu baax. Te dégg nañu si làmb tamit. Xaaral dégg Boy Waalo kàccoor bu bees tàq.
Boy Waalo kàccoor bu bees tàq.
Billaahi, mi ngi noonu suuf kay.
Bég naa Kontaan naa.
Boy Waalo bees tàq. Noonu la demee nag.
Bég naa ci yow. Ayca, Boy Waalo ak làmb, fan nga jëm ci waa làmb?
Waaw, ñun defu fi loo xam ne tey jii war nañ fi toog di si tey adversaire quoi.
Maanaam ku la làmb boole.
Waaw, suñu papa Massa Ndiaye, xam nga, di ko sant bu baax, Abdoulahat. Ñun ku ñu boole rek ñu jubóog staff bi, xam nga, ñoo xam ne kii làmb boole dañuy bëre quoi. Waaw, loolu la, dafa guñ fi loo xam ne mooy loolu.
Dafa goo fi lu xam mooy loolu. Boy Waalo digganteem ak Jackson, à chaque fois nit ñi dañ koy wax, sa digganteeg Jackson lan la?
Waaw, Jackson sama mag la, Jackson sama deret la. Kon nu mu koy waxee rek, ne leen Boy Waalo du sama xarit, du sama dara. Moom moo ko wax si laaminam, du sama xarit. Boy Waalo sama deret la. Ñaan ma ko Yàlla bu Ndakaaru tàkkoon ñooy ànd dem Waalo. Waaw, ndax ku koy toggal cumukaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, loolu
Ah, Jackson, xam nga. Kon nag am na loo xam ni gars yi bu ñu gisee ñuy ànd rek, du tey lañu ànd.
Du hasard.
Waaw, démb lañu ànd. Waaw, fu mu jëm dañuy ànd. Lu mu am damay wax, lu mu am dama koy wax. Xam nga, day ñëw ba sama man sax ni ma Idi, Boy Waalo tey lan nan laa war a bëree. Combat bi fi mu fi jógee kan laa war a bëreel. Xam nga, kooku noonu jox na la cër quoi. Ma ne lu may def ma wax ko, mu may lu muy def wax ma. Waaw, moom moo mag sax, waaye daa jël cër bu mag teg ko ne ñu nekk ay morom ñuy ànd bokk lépp, bokk benn lal bu ñuy fanaan, xam nga. Kon nag loolu noonu du hasard quoi. Bib Diop ñoo bokk ñaar yoo mënuñu ko séddoo.
Mooy lan?
Bib Diop ñoo bokk juddoo yëmbal fii. Xam nga.
Te fi mu ne mënoo leen koo tàqale.
Mun waaw, mënuñu séddoo yëmbal.
Mënuñoo taf fii miir.
Waaw, billaay, te ay Waaw, ay territoire kese moo ñu séparé.
ne Irak ak Kébé.
Tey ji bu taaloon motom di ñëw fii, moo taal sa moto di dem fee, territoire yi ki doo daan yi kese ñoo tax duñ gaaw a egg, nde doo daan dafa métti, yaa ngi dégg. Waaw, mu nekk nit ku baax, nit koo xam ne xam nga ku ñàkk ñaan la. Waaw, di ko sant bu baax, jàpp na si combat bi.
Nu mu mën biir ak biti. Barki Alxuraanu Karim, jàpp na si bu baax a baax. Di sant bu baax tamit sëñ Mbaye Dia borom njar, ñu koy sant bu baax. Waaw, di sant tamit Sadio Touré. Waaw, di sant ñëpp ñu doon ñaanal si combat bi, ñu leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant staffam tamit, staff bi Diop jàpp nañ si de. Billaahi, ñoom Fallou, ñoom Fallou, ñoom Oussou, ñoom Cheikh, ñoom Valdo, xam nga.
Oussou mooy Moussa ñu ngi laa ko tuddee.
Sama beneen waa ji kii ay bas. Démb lu ñu defal bi Diop lañ ma defal, xam nga, indi ma ëmb ma, xam nga, toog si kaw tribune bi yor seen ay bagage chaque instant ma ñëw ñu jox ma ni ma defal nii. Waaw, billaahi, maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, di ñaanal Bib Diop rek mu dem ba nekk roi des arènes. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Ay ca looy tàggatoo ak ñen ngay sant gërëm leen?
Waaw, di santaat, sant bu baax a baax. Waaw, di santaat sama yaay bu baax, di ko santaat bu baax. Waaw, ndax yaay ju jàmbaar la, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, da yow fajar dem marché poisson wuti jën. Ni ma ko daan waxee rek, moom moo tax may jaayante, moo tax may góorgóorlu bu baax. Ndax marché poisson man xëy naa fa wuti jën, ñëw di yenu di jaay, muy metti. Billaay wallaay, muy metti loolu, xam nga. Kon xam naa lu nekk foofu noonu. Damaa bëgg tamit, waaw, dem ba am si teraanga ba mu teggi paan bi. Chaque jour noonu laa koy waxee quoi. Ndax dafa metti, day wër si mbedd yi di jaay jën. Te naaj bi tàng na, nit ñi buñ la yorele balaa ñu lay fay nga daw bay bëgg a dee. Waaw, di sant tamit suñu papa bu baax a baax. Waaw, ndax tey jii tamit nekk nañ ay mesures, waaye teewul paa bi ba léegi mu ñuy toppatoo, mu ngi def lu war si ñun. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal mu dem ba fekkee suñu njëriñ. Sant tamit sama may yaay mère Ndawa bu baax. Waaw, di sant waa gaale bi yëpp. Waaw, man nag su may sant waa gaale bi, damay jël lépp ko sol loxo taw papa muy Jaw Fara. Waaw, mu nekk nit ku baax, nit koo xam ni dafa ñëw rek teg sa ay rakam yoo xam ni si yoon. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, directeur général Nit FM, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant tamit sama papa Père Diaw. Tey woo na ma, ñu waxtaan lu bëri ndeysaan. Moom ndeysaan, moom vocal am day mat sax 10 minutes. Ndax nee na ma man damay wax ba mu jeex. Waaw, ndeysaan, moom day wax ba mu jeex. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant suñu famille ñëpp. Sant grand Abou Diatta. Grand Abou Diatta ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di sant soxnaam, ñaanal maire bi tamit, Yàlla dem ba wéeral ko. Xam nga, di ko ñaanal moom it. Waaw, ndax moom dafa ñëw fii jàpp ma. Te ba mu jàppee ba la bàyyiwul. Ñii bu nekkoon tey ji ndam rek la ñuy may toppee, kon matu bàyyi nañ quoi. Barki Alxuraanu Karim. Waaw, di leen sant bu baax, sant grand V dem. Jàpp na si ticket bu baax a baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax. Sant sama sponsor, ah. Ñoo xam ne sama sponsor la, maa ngi sant. Waaw, am na sponsor ku mel ne AFD. Waaw, moom mu ngi Italie, Milan.
Sponsorisé wul, dama leen génne ci micro.
AFD.
Dañ ma sponsorisé.
Doo ngaaka, da nga siy jàpp, dégg nga? Waaw, moom sama sponsor la bu baax. AFD, maa ngi sant bu baax Abdou Fala Diouf. Sama xarit la, sama morom la, xam nga. Mu nekk ba Italie. Waaw, Milan, di ko sant bu baax a baax. Yow, il faut mu jox la sa affaire, incha Allah. Waaw, naa la boole tamit nen Zabouté, borom mayka bi baax yi. Waaw, nen Zabouté, xam nga. Dafa nekk koo xam ne billaay teraanga bu bëri la ma indil sama biir gaale si combat bi. Daan doole, xam nga, moom it ay teraanga yu bëri ndeysaan. Métissage des chauffeurs Fatou Gueye, ñu leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant sama grand frère ñu jàppale bu baax. Sant waa kër sëñ Maodo Sall bu baax a baax. Ñoom dañ lay ñaanal di la bokkal. Waaw, billaay wallaay, Ousmane Noreyni, gis naa teraanga bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Baylaat séeri maman. Waaw, moom mu ngi ba Brésil. Ñu ngi koy sant bu baax, sant waa Galem. Baylaat, teraanga bi bëri na. Waaw, di sant Badji bu baax, Badji jàpp na si moomet. Waaw, di sant Badji bu baax. Waaw, di jàpp, di sant tamit sama waa Gale, sama ñoom mag, ñoom Aline Diaw, ñoom Alsane, Moussa Gueye, xam nga, ak waa koñ bi, ah, di jégalu waat waa koñ bi bu baax. Matu, tey lenn rek moom ma waroon génn dem si koñ bi, jégalu waa koñ bi quoi, ndax dafa nekk loo xam ni déranger nañ leen si 3 jours yi quoi. Barki Mouhamed, di leen jégalu waat ñoom ñëpp, di sant sama mafia yi tamit, waa mafia cek-cek bi, waa teer ba, ñu ngi leen sant bu baax, jàpp nañ si combat bi. Borom sareet yi nag, mention spéciale, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, waa gétt gi, waa Girmaz, waa ànd bu yàgg bi, ñu leen sant bu baax, barki Alxuraan, waa No Stress, ñoom ñoo defar lii, ñoo waa No Stress, ñu ngi leen sant bu baax, waa mafia bëm bi, xam nga, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit waa mafia bu amul tur bi, ñoom Umu Xayr, ñoom Ndeye Gueye, ñoom Abi Diaw, xam nga.
Amuñu tur ñoom.
Amuñu tur quoi. Waaw, ñoom moom mooy loolu. Waaw, di sant tamit Mouhamed Seck Melo mu Cheikh Moustapha. Moom jàpp na si, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant ñoom Ndiaye Gueye, gars yi jàpp nañ si quoi. Waaw, di wax waa Pàq ba ñoo ngi ñëw, waa Ndiaye, ñoom Ndiaye Gueye. Waaw, waa garage ba, di tamit matu. Suba lañ war a ñëw def émission. Mais sama benn doom, sama benn jarbaat moo fi wàññeekoo si géeju Asecna bi, ñaa ngi ko Fatou Seynabou Si. Ñu ngi koy ñaanal, xam nga, Yàlla xaare ko àjjana. Waaw, metti na trop, Yàlla xaare ko àjjana, di masawu papaam Baye. Baye sama xarit la, Sama mag la, xam nga, di ko masawu bu baax. Waaw, di sant tamit sama xarit yi may àndal, ku mel ne ñoom Bira, baax a baax, waa kër borom daari aw ma seen fay. Waaw, di wax Bib Diop, Mario Mbaye gisaguma ko. Bib Mario Mbaye gisaguma ko, na ñëw jàpp si affaire.
Mario Mbaye daa war a ñëw.
Waaw, waxoon na ma après mooy loolu, waaye ba Waaw, daa war a ñëw, ba léegi gisaguma ko.
Sidi Diop di la way te doo ñëw ci.
Waaw, di sant waa Looro, sant waa Waalo, waaw, di sant ñëpp, di sant waa Touba, jàpp nañ si affaire bu baax. Waaw, ñoom Mouhamed, ñoom Cheikh Sall, xam nga, ñoom Xaasim, di sant gaa yëpp. Billaay, ko si Sadio maa ngi sant bu baax, Papa Pat di daa jooy ba sonn.
Kenn du moom.
Waaw, di ñaanal waa Bosco Saw, képp ku fa am combat rek.
Taxaw ci digg géew.
Waaw, Yàlla may la ndam. Di félicité tamit Boy Paul si ndam li. Démb fii mu ngi mel ne Sénégal mu jëlee coupe.
Mbaadu.
Barki Alxuraanu Karim, xam nga. Démb moo tax gars yi bëri fi dañoo bidanti. Waaw, ndax fii ñoo ko bokk, koñ bi kenn mun ko xar ñaar. Boy Paul mooy Boy Waalo, Boy Waalo mooy Boy Paul, xam nga. Na affaire bi nice. Kon bu ñu amatee combat, ñëpp génnandoo, ñu dem stade daan, union fait la force. Waaw, di sant képp koo xam ne ñaanal la Boy Waalo si combat bi, ñu ngi lay sant bu baax. Xam nga, ak foo munti ne, di sant tamit Fallou Louma, borom bergerie yi, sëñ Abdou Karim, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, dig na ma mbote nag.
Ah.
Waaw.
Joxal mbote bi.
Waaw, dig na ma mbote. Waaw, di sant tamit waa place Dame, waa Diaw et frère, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di sant gars yi daal, kontaan naa bu baax a baax. Di ñaanal tamit waa Dawli yi, ku mel ni Tonnerre, ñu ngi koy ñaanal. Moom moo ma daan takkal sër. Démb ba heure bu ma daan takkal sër mu jotee, sama yaram dafa daw, ndax moo ma daan takkal sër. Xam nga, di masawu tamit Fatou, soxnaam mu fi bàyyi, ñu ngi koy masawu bu baax. Di ñaanal Baye Zal, Yàlla xare ko àjjana. Cam Babel booy dañ kaa rendre hommage si combat bi, xam nga. Waaw, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Waaw, ak képp koo xam ne mu ngi si biir suuf rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Di sant sama gaay staff bi, ñoom Aliou Ndiaw, ñoom Xaasim, ñoom Cheikh, ñoom Ahmed Fall, Baytala, ñoom Souleymane Adarame. Waaw, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant xale yi, mafia Domoda bi ak mafia ñanko bi. Ah waaw, ñanko mooy loolu. Du bëggee waa Asikoy, waa Gonay Awa, Gonay Awa, ñu leen sant bu baax. Goro Mouhamed, waa Kër Naa. Waaw, démb moom mooy loolu, naa jooyul, xam nga. Sant waa koñ bu baax a baax. Waaw, mooy loolu. Waaw, di ñaanal Bokar ndam, di ñaanal sama mbër bi. Waaw, bébé Ama bu yëmbal, Yàlla may ko combat mu am ndam wëccaa, kooku champion la.
Waalo, jërëjëf.
Nañ ko xaar.
Jërëjëf.
Di ñaanal Turbo ndam le 28 maa ko yóbbu. Waaw, ba si dugg da ngeen bëgg wax. Ah, bismillah.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Boy Walo, mu jóge ci ndam lu neex a neex a neex a neex dem. Ayca, jërëjëf sama caméraman bi Ndiaye, kenn du yow ci mim réew bi. Jërë ngeen jëf.